لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, ñu ngi yeesalaat nuyoo ak ndokkeel gannaaw bu ñu sante Borom bi, gërëm ko, julli ci soppe bi, sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu temu tey, comme niñ ko waxee woon ci làmmiñu yaaram, day nekk buntab fàttali ak feddali ak mottali. Fàttali ak feddali ak mottali. Àjjuma jële paase jëloon nañu ko, waaye doy waar gu mu doy waar moo tax ñu jaaraat ci, muy temu rambaaj. Tur wi mooy namimatu, rambaaj, ki koy def di an nammaam. Ñu ñëw ci niñ ko waxee woon naka jekk, loo gis war nga xam tur bi ci fu mu bàyyee ko. Bu dee ci làmmiñu yaaram, xam ne moo fi njëkk islaam, islaam ñëw wàcc ci làmmiñu yaaram, moo waral mu nekk ñaari déggin. Dégginu rambaaj, baatab namimatu, nama yenimu, mooy siiwal xibaar, lu nëbbu woon nga feeñal ko. Bu dee ci dégginu islaam nag, mooy lu nëbbu woon nga feeñal ko, waaye nga namm ca yàq ak féewale ak xay musiba. Kon ma ngoog, ñaar yépp ñëw na ci ñaari déggin yi, ci baat bi ak ci maanaa islaam bi. Mooy tomb bu njëkk bi. Tomb ñaareel bi, ñu ñëw ci doy waar gu mu doy waar, danger gu mu danger, muy rambaaj. Yonent wax na ko ci xadisu Asma, Asma bintu Yazid. Yonent bi Yàlla bi jékki-jékki wax saxaaba yi ak mboolem umma islaamiya bi yépp pour di leen wan danger gu rambaaj danger. Mu ne: "Afala uxbirukum bi siraarikum?" Ndax duma leen xamal ñi gën a yées, ñi gën a yées ci yéen? Qaalu: "Bala ya rasulallah." Ah kay, yow yonent bi Yàlla bi, wax ñu ko. Fa qaal: "Almasaa'uuna binnamimati, almufsiduuna bayna al ahibati, albaaguuna alburaa al anat." Ci yeneen riwaaya ñëw na albaaguuna lil buraai al anat. Benn la rek. Mu ne ñi gën a yées ci umma bi, gën a dellu gannaaw, yées fa Yàlla ak fa Rasulullah, mooy ñi so seen dàll di jommi jommi waxtu wu nekk, di dox diggante nit ñi ngir yàq ci façon rambaaj. Gor yi seen wecc nga leen di taqal. Mooy ni waa ji defoon rek, benn rambaajkat doon yàq diggante buur bi Zayaat ak Ibnu Hamaam. Ñëw ne ko Ibnu Hamaam nee na nangam, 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 nangam. Mu ne ko ah, te am na? Mu ne ko waaw. Ma woo ko? Mu ne waaw. Ndax boo seetloo ñaar rambaajkat, fenkat, lépp yow boo dëggooyee te xam lu mën a saafara rambaaj, soo ne ko ma woo ko, day wax waaw, ndax foofu mënut a wax déedéet. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, dugal ci biir néeg wàllaa bi xaar. Mu oolu Ibnu Hamaam, mu ñëw, mu ne ko damaa dégg ne nga ma ayibal, yaa wax nangam ak nangam. Mu ne ko subhanallah, ci man ak yow may wax lu bon ci dereb nit, surtout nag yow mii di kilifa gi, jomb nga ñu lay waxal lu bon. Mu ne waa ji ana diw? Mu ne ko kaay. Mu ne ko kii de moo ma ko wax.
Ibnu Hamaam ne waa ji ñaara mën a nekk. Waaw, benn man ma wóolu la sama jataay, fekk waa ji ak moom benn lañ, ñoo bokk jataay. Benn ma wóolu la ci sama jataay ak wóolu la, am ci yow confiance, wax la sama secret, nga wuruj ma génne ko. Wala loolu amul, waaye yow nga duudal ma, naral ma. Waa ji rappe rappe. Buur bi xam ne nag waa ji moo rambaajkat la rek. Mu jéggalu borom xam-xam bi ki mu woolu woon, jox ko ay may, ay cadeau yu am solo, jéggalu ko. Moom ci dégg-dégg xam-xamam ak ci am xoromam, mu ne waa ji rambaaj bi ne ko: "Ah, yow de, bu yóbboo nga may jaxase gaa yi rek, bu fekkee jaxase boo ma jaxase daal ma am ci teraanga ji, bul ko bàyyeeti, bul ko bàyyeeti." Rambaaj dafa doy waar, rambaaj musiba la, kullal musiba. Tey mbokk yi, diggante mbokk yi yàqu na lool. Mbokk yu àndoo nekk benn yombatul. Diggante sëy yi am na problème yu fees dell, sëy bu normal léegi yombatul. Waaw wala déet? Dëkkandoor yi juboo nekk benn, dëkk niru àndoo ci Yàlla nekk benn comme na woon léegi yombatul. Bokk mbir, liggéeyukaay wala lu ngeen nekk rek, nekk benn yombatul. Ba mu jeex nag, ba mu jeex, du ma ko mën a lim. Mais bokk na ci li yàq-yàq yu bari yooyu ak diggante yi, rambaaj. Ndax rambaaj loolu mooy liggéeyam, mooy yàq diggante ay nit, diggante nit ak nit. Foog fekk nag du toog. Moo tax dox bu bari baaxul, nit dafa war a yemale doxam. Mag ñi dañ daan wax dem liggéey, ñëw toog sa kër, yi yore sa njaboot, yiir leen. Farata jot, lu mënta ñàkk nga génn dox farata ñëwaat. Yonent ne na booy dox, doxal, doxal farata. Waaye di jommi jommi, fu ne nga dugg, fu ne nga taxawaalu, lu ne nga seet, lu ne nga kumpa, fen rek, rambaaj rek, yàq rek. Kon moo tax yonent bi ne almassaa'uuna bin namima, moo tax foo fekk ma rambaaj di ànd ak dox. Yonent mu ne ñii dox ci rambaaj. Waaye ragal naa ku toogut sa tànk gàtt, ah, man ngaa bañ a mën a jommi jommi di yàq. Xanaa leen portable léegi mu wut nañ lay tànk yi léegi. Waaw, portable yi léegi moom da ngay toog fi nga toog di yàq di rambaaj. Tey waxoon nañ si keroog lu yaatu, waxoon ne Yàlla ak ab yonentam xañ nañu rambaajkat aljanna. Annamaamu laa yadxulul jannat. Sahih Buxaari indi na ko ak Muslim, hadis muttafaqun. Yonentu mu ne kuy rambaaj ba génn àdduna tuuboo ci rambaaj ga, yow doo dugg aljanna. Sëñ bi, lii bon na de. Yal na ci Yàlla musal. Beneen bi ci mbugalam bàmmeel, keroog waxuñ ko woon, tey dañ ko indi tey pour ci thème bi. Rambaaj ki du dugg aljanna la yonentu wax. Waaye balaa aljanna sax, yonentu nee na rambaajkat dana mos mbugalam bàmmeel. Nga bàmmeel dafa yàgg de. Ana ña gaañu woon ci jamono yonent Yàlla Aadama ba tey ji, ñi ngi xaar rek ci barzaq. Ku def lu baax, yaa ngi fay am lu baax, di xaar gaay, xaar borom bi keroog bis pénc. Ku fa toppoon sa nafs na ci àdduna bii nag, ah, Yàlla moo xam, allahu aalam. Ko defee nag, yonentu ku ne xam ne ne du waxant, Yàlla ko seedeel, tampon tampon ko loolu. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonentu bés ci hadis Abdullah Ibn Abbas, Ibn Abbas mu ne yonent bi Yàlla bi dafa génn bis ànd ak délégation ay saxaaba, dem ba romb ñaari bàmmeel. Yàlla ko xamal loolu, ndax léeg-léeg Yàlla xamal ko lu mu xamul keneen ci xayb. Yonent ne saxaaba yi: innahuma yuazabaan wa ma yuazabaani fi kabir. Mu ne ñaari bàmmeel yi ñu tiim nii, seeni borom ñi ngi ci mbugalam bàmmeel fi ñu toll nii. Li bokk na ci li borom xam-xam yi jumoo ne mbugalam bàmmeel lu am la. Bi loolu amee, ñi ngi mbugal ñaar ñi ci seen bàmmeel.
Te mbugale wuñ leen ci bakkaar yu ngand yi. Moo tax lu bon bul xeeb. Arab neewoon na bala nga xam ne lu bon jërul xeeb, safara. Safara lum ndaw ndaw mën naa taal àdduna bi. Ah, ferñeent safara rek. Te lépp lu rëy tamit ci lu ndaw la bàyyeekoo. Montagne bi rëy ba tiim la tey, mi ngi dale woon ci benn jàmbaraay, benn xeer bu ndaw di màgg, di màgg, di màgg ba àgg noonu. Kon buñ di xeeb lu baax, buñ di xeeb tamit def lu bon wala wax ko wala jëfe ko. Yonent ne bàkkaar yu ngand yi ñu jàpp ay naan sàngara ki ay rey nit nag, non, non, defuñ yooyu de. Yéen jigéen ñàkkal solo moom lañ def ba Yàlla dina leen mbugal ci bàmmeel fi ñu toll nii. Mu commencé lim, yonent commencé lim ne amma ahaduhuma fa kaana la yastatiru min al bawli. Ku njëkk ki da daan tuur ndox waaye daawul ferlu. Bés defoon naa ci xutba juma, ragal naa jërul sori, jërul xeeb. Def naa ci xutba juma, ñu bari ñaar dañu yàkkamte buñ tuur ndox xarala rek, ba mu dem ba ndox mi wàññeeku rek nga gaaw rek, surtout xale yu góor yi ci la gën a bari. Waaw, nga gaaw rek dugal ci biir dem. Boo defee am na ndox yu toq di génn tooyal tuwéy ji muy sobe. Foo jullee sa julli Yàlla nangul ko, yaa ngi ànd ak sobe, loolu musiba la. Soo tuuree ndox, góor dafa yor tiwo, tiwo nag ku yore raakol di roosi xam na ko, mën nay jeex fekk jeexul ci biti, dafa néew doole. Juutal ko, am noo def ba mën a set wecc, nga wesu mën a am laab gu mat sëkk boo jàppee. Du ma ci sori, dafa naa ci xutba jumaa. Mu ne ku ñaareel ki nag, yonentu mu ne ku ñaareel ki, wa amma al axar fa kaana yamsi bayna annaas bin namimati. Mu ne ku ñaareel ki nag, borom beneen bàmmeel bi, boromam ci jëfam mooy da daan dox ci nit ñi di rambaaj di yàq rek. Te mbàngo kon rambaaj ku koy méccewoo boo dee da nga mos mbugalam bàmmeel. Wax yonent la sallallahu alayhi wa sallam, fa kaana yamsi bayna annaas bin namimati. Tayib, waxte yonent waxoon na ne ci bu njëkk bi, faqara bu njëkk bi, ittaqul bawla fa inna azaba alqabri minhu, wala ci beneen riwaaya, fa inna aamata azabi alqabri minhu. Nañu moytu tuur ndox, di ci bàyyi xel, bañ ko ñàkkal solo, jël matuwaay bi, ndax li ëpp ci mbugalam bàmmeel ci góor ñi daf koy waral. Kon mbokk yi, kon déjà ñu xam ne yonent mu ne rambaaj du dugg aljanna. Ñaareel bi, rambaaj dana mos mbugalam bàmmeel. Te yonent bi Yàlla ba mu gisee loolu nag ci yërmaneem, te dafa ñëw ngir yërmane jaam yi, dafa dagg ñaari bànqaasi tàndarma, xaajale ko, jël samp benn ci xabru bi, samp beneen ci xabru bi nii. Saxaaba yi laaj ko, ndax moom ku ñu laaj la, lu waral lii? Mu ne feek bànqaas yaa ngi naat di dund rek, sàbbaal ak garab yi day jariñ oyofal mbugalam ñooñu. Borom xam-xam yi ñu ne ndax ku ne mën na koo def? Ñu ne déet, yonent moo ko jagoo, moom la ko Yàlla jagleel, sallallahu alayhi wa sallam. Ndax fekkoon ne loolu tey bàmmeel boo rob boromam samp ca ak tàndarma, wala mu ngoog, kon loolu leer na. Kon mbokk yi, mu ngoog, rambaaj yàq na àdduna bi, yàq na diggante yi, yàq na yàq yoo xamee ne Yàlla di dajale di boole, yow nga ñëw pour yàq, pour féewale. Loolu lu garaaw la, lu garaaw la. Kon mbokk yi, loolu lañ doon indi tey pour moytandikuloo suñ bopp, di leen moytandikuloo jikko bu doy waar bi di waral mbugalam bàmmeel, di waral tamit ñàkk dugg ëllëg aljanna, ak it nag borom balaa dee faw li mu doon def ñëw ci moom. Keroog jàlloon na keroog ci temu keroog bi. Moo tax booy def, defal lu baax nga jarañu jarañe, waaye lu waay def boppam, allahu akbar, lu waay def boppam, pexe mu bon, lu ñaaw ci borom dongale wàññeeku ñëwaat.
Wala yahiiqu makru sayyi illa bi ahlihi. Pexe mu ñaaw moom ci borom dongu lay em, du ko wàcc. Kon nañu bàyyi xel ci làmmiñ yi, di ko ñoŋal, di ko garder, di ko wottu, di wax lu baax suñ ko amee, buñ amul luñ wax lu baax ñu noppi tëj ko. Lii mooy ndigalu Yàlla ak ndigalu Rasulullah. Làmmiñ laajul di ko boyal wax lu la neex, déedéet. Kon ñu ngi ñaan Yàlla tawfiq ci Yàlla may ñu ndimbalam bañ mën a ittewoo Yàlla ci suñ lépp, ba cër bu nekk ñu jox ko rolam la mu war a def ci ngërmaan Yàlla, ngërmaan Rasulullah. Fastaghfirullah, inna Allaha ghafurur rahim. Allahumma a'izz al-islama wal muslimin, wa azil ash-shirka wal mushrikin, wa dammir al-kafirin, wa qatil al-kafara. Allahumma aafina fi man aafayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa a'tina fi man a'tayt, wa barik lana ma a'taytana, wa waqina sharra ma qadayta anna. Allahumma zid lana wa la tanqusna, wa akrimna wa la tuhinna, wamnahna wa la tamtahinna, wa a'tina wa la tahrimna, wa athirna wa la tu'thir alayna, wansurna wa la tansur alayna, wamkur lana wa la tamkur alayna, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aqisna, allahumma aqisna, allahumma aqisna xaysan hani'an mubarakan sa'ida, tabqan ala kawkabati al-ard bimanaafi'iha, birahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allahumma najjina min kulli shar, wa min kulli zi shar, wa min kulli ma naxaafu wa nahzar, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa axiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin. Haza balaagun linnaas. Haza balaagun linnaasi waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahun wahid. Waliya'lamu annama huwa ilahun wahid. Waliya'lamu annama huwa ilahun wahid. Waliyadhakkara ulul albab. Aqimi ssalaa.